Jërë ngeen jëf. Courant bu seer bi lakkee ak ni mu lakkalee askan wi ba tax ñu bari ci ñoom tëgg seen gémmiñ di ko jooy, moom la L'Observateur xëyee. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy xamal ne ak neexoo amatul ci diggante askan wi ak këru courant bii di Senelec. Facture yu seer ñoo fa jaar. Ñi courant bi seer ci ñoom ba bëgg leen a yóbbu sil xafaar, am na ñenn ñu ci xëy di wax wa L'Observateur li leen dal. Ki ci njëkk ab jeune responsable entreprise bu ndaw la. Moom nee na li mu daan fay ci courant bu baree ba bari daawul weesu 400 000. Keroog facture 1 million 787 000 la ñu ko indil. Am keneen ku ne moom daan na fay 86 000, keroog ñu indil ko 704 000. Keneen ku ne moom courant daawul weesu 25 000, keroog fayloo nañu ko 80 000, te moom compteur woyofal la yor. L'Observateur gisee ne it ak keneen ku ko xamal ne moom courant ci 30 000 ca la tolloon, keroog dem na ba fay 147 000. Pape Demba Bitèye mi jiite Senelec mi ngi indi ay leeral ci L'Observateur ci courant bu seer bi ñuy wax ci réew mi. Pape Demba Bitèye nee na muy ci compteur woyofal yi di ci compteur classique yi, amu ci benn tranche sociale boo xam ne ak yokk am na ci. Li am ci réew mi mu di njëgu dund gu seer gi, Tribune gis na ne moo nar a doon adversaire bi gën a rëy ci Amadou Ba ci campagne électorale bi ñu jëm, ndax li leer ba leer moo di ñi bëgg a doon président, fu ñu dem di fa campagne, njëgu dund gu seer gi lañ fay nekke. Sénégal, journal Tribune nee nañu mooy réew moo xam ne commerçant yi dañuy def lu leen neex, di yokku njëg yi nu mu leen neexee, état bi toog di leen seetaan, askan wi nekk ci jaaxle, jommi, tumuranke, tuskare. Li tuskare dëgg mooy école bu Sénégal bi. Direct News bind neen école bu Sénégal ci ba jaaxle ca la toog. Réew mi manqué na lu ëpp 30 000 jàngalekat ak juróom. Bari na ci réew mi ay école yoo xam ne amutum ndox, amul courant. Ci Ziguinchor moom am na fa lu mat 52 école yu yàqu yaxet ndax manifestation yi fi jaaroon. Ñoo ngi ci réew mi ak 5000 abri provisoire yu ñu war a lijjanti. Ñoo ngi fiit ak soxla gu toll ci 300 000 table banc. Boole ceekit école bi ubbeegul. Syndicat jàngalekat yi di SAES ñoom tàmbali ubbi ab defante seen digg gouvernement bi, ndax nee nañu ay accord yu mu jëloon te defu ko. Bu ñu deful ndànk, Point Actu nee nañu dinañu gis ci réew mi année scolaire bu ñu mësut a gis. 18 mesure yu ne woon moom la ñuy jël ngir rentrée scolaire bi jaar ci yoon, yéenekaay bi nee nañu amu ca benn bu régler problème bi. Leneen lu Point Actu gis ci école Sénégal moo di bi waa Pastef joxee ci l'école bi, jàngalekat yépp saf sàpp ci politique bi, dugg ci ba ci bopp ak baat, politique bi ne lëjj ci école bi. Ubbite école bi mbir meneen mu ko xajamal, Le Quotidien nee nañu mooy grève bu yàgg bi travailleurs collectivité territoriales yi di def. Ñàkk mën a am ay extrait de naissance ci état civil yi moo tax jafe-jafe am ci inscription yi ak ci orientation yi. Mu di situation boobu ki jiite UNAPES mi ngi ñuy xamal ci journal bi ne metti na lool ci xale yi. Li ci xët mu njëkku la yéenekaay it metti na lool. Inondation yi la ñu journal bi xamal ne moo tax sibiru bi mi ngi mel ni fittu gu mbër sànni ca banlieue ba. Paludisme bi mi ngi def ay loraange yi dul jeex ca banlieue ba. Feebar faju la àndal. Ñu ànd des ci la yéenekaay mi ñuy wax ne l'homme des affaires bii di Mohamed Nazir Seck moo fas yéene génne ci poosu boppam lu toll ci 400 millions, 400 millions, ngir tabax ab hôpital ci Medina Baye ga ca Kaolack, may ko askan wi. Yéenekaay bi nañu keroog bu fa président Macky Sall demee ci Medina Baye doon ziyaara ji xalifa bi, gisee na fa ak Mohamed Nazir Seck ba mu wan ko projet bi. Ci waxtaan yu mu def ak waa IGFM, la Sénégal nee nañu xamle na fa ne financement bi tabax hôpital bu Medina Baye bi, financement bi jàppande na, te bu ñu tàmbalee liggéey bi gën ko yàgg 11 weer lay jël hôpital ba sotti. Lu sotti am borom. Candidat yu bari ñuy dégg ci élection présidentielle yi, Bés Bi Le Jour nee nañu tàmbali naa coûter seen réew mi, ndax fiche parrainage yi ñuy defar di leen ko jox ak clé USB ya ñu cey boole, la ñu cey def ci xaalis jege na 100 millions. Li ñu joxee gum ci ay fiche parrainage, yéenekaay bi nee nañu mat na 200 fiche parrainage ngir candidat yi. Candidat yi bëgg a bokk ci élection présidentielle yi 2024 yi, L'Observateur nee nañu nañu ci suur Habib Sy. Habib Sy, président bu Parti de l'espoir et de la modernité. Habib Sy, président conférence des leaders bu Yewwi Askan Wi, L'Observateur nee nañu samp nam dëndam, fas yéene doon candidat bokk ci élection présidentielle yi 2024 yi. 300 migrants, 300 nit, sour soi nee nañu ñoo wàcc keroog talaata ca îles Canaries. Mu di guléet nag lim bu ñu toll ciw nit di wàccee ci genn gaal ci Espagne. 200 góor ak 63, 10 mineur ak ñaari jigéen, sour soi nee nañu ñoo wàccee ca gaal ga. Libération mel ne ku naan ko plus garaaw, ci diiru 10 fan, juróom-ñeenti gaali loo co déparé nañu Sénégal terre Espagne, wàccee nañu fa 1295 immigrés clandestins. Ci ñoom 32 jigéen ñoo nga ca, 20 mineur ak ñaar ñoo nga ca. Nicaragua di weneen yoon wu ñuy jël ngir dem bitim réew, L'Observateur mi ngi ñu fiy xibaar lu yéeme. Ubbi waat leen yéenekaay bi. Thierno Ndiaye, Mansour Wade, Demba Ndoye ak Ndiaga Diop ay taximan lañu. Journal bi nee nañu dañoo jaay seeni taxi, dajale 37 million jox ko benn waay bu ñu naan Mohamed Badiane, bu leen gëm la woon ne da leen di jaaleel Nicaragua yóbbu leen Amérique. Gaañ yëkkati seen 37 million jox ko mu seey. Démb journal bi nee nañu ci lañ ko doon àtte ci tribunal bu Ndakaaru.
Tey alxamis 5 fan ci weeru octobre 2023, élèves yi dellu ci classe yi, ubbi teg l'école ren bi la ci ñuul rek di lenn ci l'école yu ndox ya nangu ya des nokk ay mbaar. Am na ci it jafe-jafe yeneen, maanaam yenn ci jàngalekat yu ñëw xam ne ni ñoom it du ñàkk ñu def préavis de grève ak yeneen. Xibaar yi bokk na ci it affecté gu ñeel administration territoriale ñenn ci ñoom di wàllu préfet gouverneur yi, moo waral préfet ba woon bu Ndakaaru Mor Talla Tine, ginnaaw ndajam conseil des ministres dogal yi fa jibee ñu def ko démb gouverneur bu Ziguinchor mu wutu fa Géej Diouf ma fa nekk.
Kon 7 at a ngi demaloon nañ leen Ziguinchor ak Lamine Ba ci jaar-jaar ak liggéey bu am solo mu ba fa moom sëñ Diouf ne gouverneur léegi Tambacounda lay dem servir. Gàmmu Njaasaan gi, cérémonie officielle bi démb ci teewaayu monsieur le ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome daal dina bamtuwaat nguur gu Sénégal dogu gu mu dogu taxaw ci weti tarixa yi, ci weti l'islam gi, ba kenn du ko mën a nasaxal ak yeneen xibaar yi. Bokk na ci aw tiis génnuk àddina soxna Moumi Seck, mag ci Wally Ballago Seck, nekkoon soxna suñu frère président Bougane Gueye Dany, génn àddina ginnaaw jàngoro ji ko tëroon ab diir. Ñu koy jaale njabootuk Seck yépp, di ko jaale it Bougane Gueye Dany, ñaan suñu borom subhanahu wa taala xare ko aljana moom soxna Moumi Seck.
Delloo ziar bu baax.
Tey la rentrée des classes.
Mu ngi noonu.
Fàttali jamonoy mère Khady Kunta bi mu lay sang suba teel nga weex tàll ñu lay mën naa ñëw ci surnom bo ci yey jamono wala ma bàyyi mu
Non, bàyyil mu sedd.
Babacar Fall ñu koy jaajëfal ak yéen ñi doon ànd saa su ne mbokk yeeg RFM di yeewandoo ak ñun, ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci ñëpp. Ni ñu ko waxee, ubbite classe yi ci tongo yi tey ji la 5 fan ci weeru octobre 2023. La ci ñuul mooy yenn ci l'école ndox yi daf ko nangu fii am ay abri provisoire di mbaar, moo waral sax yenn ci waajur jaaxle ca lool, ak it nag syndicat ñenn ñi ñëw rax ca ne ñoom bu nu ubbee rek ñu teg ci taabali kilifa yi ay préavis de grève. Wàllu xibaar bokk na ci ay coppite ci lii di administration territoriale bu Sénégal affecté gi. Benn ñeel na ku naan Mortala Tine, nekkoon préfet Ndakaaru, léegi mooy gouverneur bu Ziguinchor, wutu fa Géej Diouf. Géej Diouf nag yàgg fa lool, 7 at macha Allah, def fa liggéey bu am solo. Lamine Ba ca Ziguinchor dinañ ci ñëwaatal ak yéen. Gàmmu gu Ndiassane, cérémonie officielle bi démb ci teewaayu monsieur le ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome, xamle waat na fa dogu gu nguur ak Sénégal dogu ngir képp ku jóg ngir nasaxal diine gi, tarixa yi, ñu deflante ko ak ñoo ak yow. Ci technique bi Abdou Thiam. Ñu tàmbali xibaar yi ak tiis ñeel njabootuk Thione Ballago Seck, waaye it sunu rakk, sunu xarit Bougane Gueye Dany di président directeur général bu groupe D-Média, ak génnuk àddina soxnaam Moumi Seck di mag ci Wally Ballago Seck. Soxna Moumi ci xibaar génn àddina ginnaaw jàngoro ju ko tëraloon. Kon ñu koy jaale njaboot gi yëpp, njabootuk Seck, waaye it suñu naatango frère Bougane Gueye Dany di président bu groupe D-Média, di ñaan suñu borom moom soxna si mu xaare ko aljanay firdawsi.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Alxamis tey ji 5 fan ci weeru octobre, ubbite l'école bi ci Sénégal, gune yi war a jëlaat yoonu daara yi. Waaye nag am na ca daara yenn yoo xamante ni dafa am ndox mu ko nangu, fu ci mel ni Kër Massar ci école élémentaire unité 5 ak CM bu unité 6. Waaye jur yi nag rafetlu wunu ko. Aminata Ba.
Ay ndoxu taw, ay ñax ak ay briques yu ñu daal teg ngir fu nit ñi mën a jaar, nekk décor école élémentaire bu unité 5 bu Parcelles Assainies bu Kër Massar Sud. Sapeur pompier yi nekk di évacuer ndox mi. Mamadou Sène di délégué de quartier bi, moom nag amul benn yaakaar ci cours yi daal di door ci bile école niki alxamis bi.
Fii de ak xale yi dana métti de, ndax gis nga état terrain bi ni mel, sol bi ci boppam moo demandé que mu am ay liggéey yuñ fi am. Loolu moom slogan bu ñuy wax la rek.
Fat Bintou dëkk ci bile quartier, moom nag juróomi doomam di jàngee ci bile école, muy wane njaaxare ma ci ni école bi daal di bëxee ndox.
Il faut que ñu defar école bi ba pare. Xale fu muy ne dafay am sécurité set, mais école bu mel ne sama doom du fa dem, xale yi duñu dem tant que defaruñu école yi ba pare. Metti nañu moom.
Ci fa ko soriwul dara ci collège d'enseignement moyen ci unité 6 bu Parcelles Assainies bu Kër Massar. Ay taataawu ndox daal di fës, waaye nag lu ni mel du indi benn gàllankoor ci ubbite bi, bu ñu sukkandiku ci principal bu école bi di Mamadou Fall.
CEM bi am na tuuti ndox ci biir cour bi ak ci bunt bi, mais sant Yàlla par rapport ak lu ñu doon on avait l'habitude de voir école bi. Ñëpp xam nañu heure bi mi mu ngi woon ci biir classe yi ak ci biir bureau yi. Pour la première fois bëgg nañu def ubbite jàng tembe comme école Sénégal yëpp.
Bu weesoo inondation yi, les école di jànkonteel itam ak ñàkkub salle de classe ak table banc. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Aminata. Lu ni mel ñu koy dund ca diwaanu Saloum ñeel l'école yi ci mel ni école Gawane bu Ngan Sayeex ak it école Serigne Saliou Cissé. Leeral li soxna Fatou Mbow.
École bu Gaawaan ak Ngaan Sayer nekk ci ay ndoxu taw ba tey ci jamonoy rentrée scolaire jile, mu nekk mbir bu jaaxle lool buñ sukkandikoo ci kàdduy Maodo Faye di njiitalu collectif des directeurs d'école bu Ngaan.
Taw bi yàq na école yi, surtout école yi moom gën a mën a recensé mooy école Gaawaan Ay école Ngane Sayer amul sax foo mën a teg sa tànk pour dugg si école. Loolu tam vraiment ñu si xaar ndimbal. Xam naa dina métti trop nag, mais amuñ feneen, amuñ keneen kuñ ko mën a jooy.
Facture courant ak i ndox ak yeneeni jafe-jafe nag daal di jaaxal yile bërëbu jàngalekaay buñ sukkandikoo ba tey ci ay kàddoom.
École yu bëri ñoom ñooy jël en charge di fayal seen ndox mi ak courant bi, te comme moyen nekkatu fi, amatuñ budget de fonctionnement, inscription yi demeetul noonu, vraiment école yi ñu ngi am ay jafe-jafe dëgg.
Yeneen i jafe-jafe ci yeneen i école yu ci mel ni école élémentaire Aliou Cissé, ay toiture yu bënn, condition yenn ci ay élèves yu seen gis-gis neexul jaaxal bile directrice di Salasar Sall.
Ni ngeen ko gisee, cours école bi am na moitié bi yëpp dafa am ndox. Dafa am quelques classes yoo xam ni toiture bi dafa wàcc, maanaam nawet bi jeexagul, ci xale yi duggee ndox mi bu wàccee mën na indi ay gàllankoor. Ci spécificité bi moo dañu am xale yoo xam ne dañoo nekk ay silmaxa, mais xale yoo xam ne aussi dañoo tëx, ñu ngi fi am salle, seen salle bi ba léegi pareegul. Xam naa ni dinañ dem ba ci kanam ñu door ubbi.
Maire Serigne Mboup nag daal dinay amal ab doxum nemmeeku ci yenn ci ay bërëbu jàngalekaay ngir mën a nemmeeku situation yooyu la école yi nga xamante ne day dalal lii di ndongo yi niki 5 fan ci weeru octobre jile. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Ñu des ak njàng mi, soxna Fatou, wàllu jàngalekat yeeg manqué manqué ci wàllu lim bi am na ca kon fu nu ko nimmiku ci gox yenn ci Sénégal, waaye jur yi jaaxle ca lool ci manqué yooyu jàngalekat. Ibrahima Diame.
Ñàkkum jàngalekat yi nag bokk na ci préoccupation ñi gën a soxal ñi yore njàng mi fii ci Sénégal ci ndorteelu ubbiteefu école bi le. Lu ëpp 8000 enseignants yu manqué nemmeeku nañ ko ci Sénégal. Wante nag ngir saafara li ni mel, waa ministère de l'Éducation nationale daal nañ jël dogal ngir def recrutement spécial. Mamadou Moustapha Diagne moom mooy directeur bi yore wàllu formation bi ak communication bi ci ministère bi yore njàng mi.
Ren moom il faut nécessairement ñu am recrutement spécial pour mën a amee ay jàngalekat, sinon dañuy obligé tëj ay classe wala boog am ay cours yoo xam ne ci moyen secondaire bi dafay vaquer.
Recrutement spécial mooy la?
Xam nga depuis 2012 pour jàngale il faut nga jaar concours, maanaam dañuy jël sur la base de dossier, jël aussi ñoo xam ni am nañu minimum bac.
Maanaam ngeen jël ñoo xamante ne bon defuñu formation, defuñu, ngeen jël leen noonu ñu jëm.
Non, nécessairement dañ leen jàll ci centre de formation bi wax CRFP.
Parents d'élèves yi ñoom nee nañ ci njàqare dëgg la ñu nekk ak situation bi ni mel. Dame Seck di secrétaire général fédération bi ëmb waajuru ndongo yi ak étudiants yu Sénégal di ñaax nag ñu recruter enseignants yu doy ak yu am formation bu baax.
Ñun li ñu bëgg mooy am ay enseignants yu nga xam ni macha Allah bu ñu leen tàggatee, tàggat bu baax la ñu leen tàggat. D'abord bu ñu leen dee tànn, ñu tànn leen ci ñi nga xam ni ñoom ñoo gën.
Ci fàttali, lu ëpp 8000 enseignants manqué nañu ci système éducatif u Sénégal ren ci le nag waa FASTEF di ex école normale formé wuñu benn professeur bu fa génn.
Ibrahima Diame, jërëjëf. Ministre bi ñu dénk njàng mi nag, Cheikh Oumar Anne, ni mu ko baaxoo at mu ne bu ñu tollee fii ci wàllu ubbiteg l'école, dina def nam daa def ci wàllu visite traditionnelle ñeel daara yenn yi ngir xoolal boppam nu ubbite gi demee ak lu ca war a kon dolliku ne ay jubbanti. Na mu ko nii defee moom ministre it ci région ak département Sénégal, ni la ko nii gouverneur ak préfet yi di defee ñoom it, dem ci yenn daara yi ngir xool ubbite geeg na mu demee. Démb ci conseil des ministres am na fa yenn ci dogal ñeel ñoom administration territoriale bi di gouverneur ak préfet yi. Ci la ku mel ni Mor Talla Tine nekkoon ba fi préfet Ndakaaru daal di teeri léegi Ziguinchor, waaye ne gouverneur wutu fa Géej Diouf. Géej Diouf ma fa woon war a wutali Tambacounda, ne léegi gouverneur bu bees gu googu diwaan. Amadou Sabar Ba ci lenn ci xibaar ñeel yooyu affecté.
Daanaka ay weer kott moo des ñu amal élection présidentielle fii ci Sénégal, ba tax na administration territoriale am ay coppite. Mor Talla Tine nekkoon préfet bu Dakar, jamono ji mooy gouverneur bu région bu Ziguinchor, mu wutu ci boobule place Géeji Diouf, ñu nommé ko gouverneur bu région bu Tambacounda. William Manel nekkoon gouverneur bu Kaffrine, jamono ji moom mooy directeur général administration territoriale, mu wuutu kii di Mamadou Moustapha Ndaw mi nga xam ne dem na à la retraite. El Hadj Bouya Amar moom la ñu tabb gouverneur bu région bu Kaffrine. Daanaka at ak ay weer kott la Alioune Badara Mbeng nekk gouverneur bu Thiès, ñu changé ko yóbbu fa kii di Oumar Mamadou Baldé nga xam ne moo nekkoon gouverneur bu Tambacounda. Administration pénitentiaire tamit am nay coppite. Fi mu toll nii colonel Abdoulaye Diagne mooy patron bi, moom nag mi ngi wuutu.
Mohamed Diop.
Dal leen jàmm ci xibaaru tàggat yaram yi ñu koy tàmbale résultat deuxième journée Ligue des champions ca Europe ak victoire bu Newcastle ci groupe F bi seen digganteek Paris Saint-Germain 4-1.
Ci même groupe bi, Borussia Dortmund ak Milan AC dañ def match nul, ndam demul ndam dikkul, kon zéro but partout. Ci groupe E bi, Atlético Madrid moo daan Feyenoord bu Rotterdam 3 bal ci 2. Lazio de Rome dem fekki Celtic Glasgow, daan ko 2 bal ci 1. Groupe G bi, Étoile Rouge Belgrade ak Young Boys Berne deux buts partout. Leipzig Manchester City daanu ci demi-finale digganteem ak Ukraine, un but partout. Ci bu ñu noppee ci prolongation yi, ñu dem ci tir au but, 8-7 pour waa Ukraine. Pour entraîneur national bu Sénégal nag, mbir mi waa Ukraine ñoom ñoo ko gënoon mérité ndax ñoo ëppoon expérience, waaye nag Sénégal def na jéego bu rëy ci championnat du monde yi. Souleymane Fomba moom mooy entraîneur national bu équipe bu Sénégal ñi am jafe-jafe ci wàllum wax ak dégg, ñu teewlu ko.
Ñaari équipe yi, ku nekk pare woon nga pour dugal sa morom, waaye nag ñun moom dañu xawoon yàkkamti trop ci kanamu camp yi, mais daluñu woon trop, moo tax mu xawoon jafe si ñun. Boo xoolee ci 85e minute ak 88e minute, am nañ fa ñaari occasion yoo xam ne dañ ko doon dugal rek, duñu ñëw prolongation. Mais nag bi ñu ñëwee prolongation, ñoom ci 15 premières minutes dañ ñu dugal, ñun ñu égaliser si 120e minute bi, pour ñu wan leen ni ñun màgg nañu ci compétition bi. Te ñoom tey boo gisee expérience bi ñu am, ñun amaguñ ko. Te ñoom ci seen wàllu bopp xam nañu équipe bu Sénégal bii du équipe boo xam ne da ngay ñëw rek nga def ci lu la neex. Te ñoom ñooy champion bi, ñoom ñoo mën ci compétition bi. Kon nag ñoom biñ ñu gisee ñu jeewaat, xam nañu ñun màgg nañu. Te boo xoolee ñun conditions yi ñuy préparé compétition bi, dafa nekkoon condition yu doy waar yoo xam ne nit ñi sax xalaatuñu woon ni ñun buñ fi ñëwee dinañ fi def dara. Waaye nag ñun amoon nañu jom boobu ak fayda bi ak gëmoon suñu bopp, xam ne buñ fi ñëwee tamit duñu bàyyeeku, lépp lu war dañ ko def, malgré que amuñu woon condition yi nga xam ne moom lañ doon xaar pour am ko.
Muy élimination boo xam ne naqari na lool association ñi amee waaye làggo nekk ca Sédhiou. Ñoom nag lu ñu jàpp moom mooy équipe bi dafa manqué njàppale ci Fédération sénégalaise bu football, ci taskatu xibaar yi ak ci supporters sénégalais yi. Mansour Diallo mooy président association ñi amee waay laago ci Sédhiou, ñu teewlu kook Bakary Konté.
Tey bu may commencé, dama naan gàcce ngaalama l'équipe des sourds-muets bi nga xam ne ci Fédération nationale des personnes en situation de handicap la bokk. La Fédération nationale des Sénégalais mooy FESAF. Tey équipe bi, kenn réerewul mbir ne équipe bi moo fi njëkk a dugal Coupe d'Afrique balaa ñoom Sadio Mané di fi dugal Coupe d'Afrique, bala ñoom Samba, bala ñoom Demba. Tey yegg nañ foo xam ne benn sport sénégalais mbirum football musta yegg ci niveau bi, demi-finale d'une Coupe du monde. Mais da ngay foog ne que dara nekkul di xew quoi, d'extraordinaire nekkul di xew ci réew mi. Ñun ñu ngi interpellé la fédération nationale bi nga xam ne sénégalais yëpp comme moom, ndey ji seex lañu war a doon, tëddee njaaxaanaay te tëddeewuñ njaaxaanaay. Bu ma nee tëddeewuñ njaaxaanaay, ñëpp gis nañ conditions yu métti yi gars yi voyagé, mais loolu teewul. Xoolal tey fi ñu yóbbu, lii ndam la, lii ndam la ci bépp sénégalais boo xam ne yaa ngi yeewoo ci réew mi. Su may laal doom tuuti, laal tuuti presse bi, tey bu noonu équipe nationale valide yi ñoo nekk fii, kon ba tey asamaan si sax ñu ngi koy bëgg a wàcce. Mais tey handicapé yi dem ba niveau bi, mais kenn nekkul di ko wax. Tey demi-finale Coupe du monde mënoo ko seetaan fenn ci benn télé sénégalais ak lépp télévision ci Sénégal. Loolu du yoon. Ñu interpellé fédération bi, ñii dem nañ ba ay problème mayo sax dañ koy am, te pourtant ay doomi sénégalais. Macky Sall moo ne réew mi benn baobab la, ñëpp a war a toog ci keram. Donc ñun toog nañ ci keram, nit ñi ñëpp war a toogee ci keram, noonu la ñu war a toogee ñun tam ci ker gi. Tey handicapé yi li ñu def, gàcce ngalaama ñoom, ñu ngi leen di félicité. Man du ma wax état parce que président bi ñëpp gis nañ ne mi ngi tweeté di leen encouragé. Ñii demuñu défendre ay couleur Guinée Bissau wala couleur yi Mali, ay couleur Sénégal lañ, drapeau Sénégal lañ nekk di hisser au plus haut niveau fi nga xam ne kenn mësu ko fa mun a yëg ak lépp li ñuy daj ci football. Yéen gis ngeen football muy demee chaque fois avec les valides, coow lay bari rek, mais musu ñoo mën a mas a passé quart de finale phase Coupe du monde. Mais lii am ci réew mi mel ni dara amul ci réew ba pare ñu ñuy gëmloo ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Bopp bi kay xar nañ ko tey fukk.
Ba tey ci xibaaru tàggat yaram yi, ñu wax ci éliminatoire Coupe du monde ci wàllum jigéen ñi ñi amagul 20 at. Sénégal war a jongante ci samedi bii di ñëw ca stade Lat Dior bu Thiès suñ digganteeg Bénin bu 5 waxtu jotee ci ngoon. Sénégal nag jamono ji ñoo ngi ci regroupement bu am solo. Yéene bi mooy jàll ci beneen tour bi. Bu ñu sukkandikoo ci Mbayang Thiam, mooy entraîneur national U20 ci jigéen ñi.
Waaw, ñu ngi ci depuis le 11 passé. Et te avant le 11 sax ñu ngi woon, amoon nañu 2 semaines yoo xam ne ñu toon nañ ci xool groupe bi, woo ci ay nouvelles et tout. Maintenant, depuis le 11, ñu ngi en régime internat, ñu ngi regroupé ak xale yi, di nekk ak ñoom, tàggat leen, di préparer bu baax ñaari jongante yi nga xam ne moo ñuy xaar. Am nañu yaakaar bu baax parce que ay xale lañu yor, ñu ngi ak ñoom depuis, xam nañ leen, ñoom aussi déterminé nañu pour mën a qualifier Coupe du monde, parce que maa ngi fàttali ni que ni édition bi passé, Sénégal demoon na ba cinquième tour, mais malheureusement jàll mu. Et y avait un bon groupe, un bon encadrement, et loolu aussi motivation la boo xam ni ñun daf ñuy yokk doole pour ñu mën a Jàll cinquième tour bi, mun a dem Coupe du monde.
Ñu jeexal xibaaru tàggat yaram yi ak organisation Coupe du monde 2030. FIFA joxe na ko, muy nag Maroc, Portugal ak Espagne ñoom ñoo ko war a organiser ci atum 2030. Waaye dina am ay match ca Uruguay, Argentine ak Paraguay. Waaye nag dinañ amal ay match muy cérémonie commémorative yi ak match célébration centenaire yi, dinañ ko amal ca Uruguay, Argentine ak ca Paraguay. Lii lañ leen andiloon ci xibaaru tàggat yaram yi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi.
Jërëjëf Mohamed.